Jërë ngeen jëf mbokki Wassare Société, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay comme ni leen ko daan defalee rek, ni leen ko tàmmal defalee. Tey moom leen koy defalee ndax kii moom du ma ko présenté ndax xam naa ne mi ngeen xar kanamam. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di bàyyi seen sant yàlla mu nuyoo, ñu wéyal waxtaan wi. Kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw Ousseynou, fay naa la. Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Maa ngi nuyu mbokku internet yi, mbokku àddina, fu waay mën a féete te ngay doomu réew mi, di siyaare waa Gàmbi, fépp fu doomu aadama féete rek ñu ngi lay jëbal suñu nuyoo, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di wax bisimilah.
Nuyul waa bitim réew. Waa bitim réew bari na loo xamante ni nii saa boo fi defee vidéo dañ ciy kontaan, dañ koy apprécier, ñu ci bari dañ may laaj sa numéro. Nuyul waa bitim réew.
Waaw, ñoom it nuyoo bi maa ngi leen koy jébbal, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyoo bi daal bàyyiwul kenn. Moo xam fu doomu réew mi foo mën a féete daal ci àddina, jébbal nañ la suñu nuyoo, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, bisimilah.
Gis ngeen mbokk yi, nuyoo bi am na solo, waaye moom daf ñoo xas a tàmmal lu xew ci actualité ci réew mi wala ci dëkk bi, mu ñëw waxtaan ceeg ñun, waxtaan ceeg askan yi nga xamante ni ñoo ñu suivre ci Wassare. Tey nag ñu bëggoon waxtaanee ñetti point yoo xamante ni benn bi dama koy njëkkee ci politique bi. Kenn ku ne xam na ne politique bi yëngal na réew mi, politique bi fi mu toll nii mooy actualité. Ma bëggoon ñëw ci Macky Sall parce que ñu ci bari ñoo ngi naan su élection di am, ñu ci bari dañuy dem ci maamën yi wala dañuy dem ci sëriñ yi pour ñaanlu. Mais est-ce que man li ma bëggoon xam mooy fétiche bi gars yi di wax, parce que en général saa bu ki élection jubsee dañ ciy dégg ñu naan xale yi dee nañu, sacrifié nañu diw, def nañu nangam. Est-ce que fétiche mën naa fal ki nga xamante ni mooy président de la République?
Waaw, fétiche bi maanaam mën naa fal Macky Sall.
Mën na koo fal.
Waaw, mën na koo fal ci gàttal. Mën na fal ku dul Macky Sall. Bi maanaam dañ nekk ci réew moo xamante ni bëri nañ ay borom xam-xam, waaye lu ñu xamul rek lu ci ëpp la ñuy wax. Xam nga bi maanaam tey doomu aadama ci li nga jàng, fi sa xam-xam yem ak fi sa niveau yem, foofu nga war a yem. Mais ñun dañuy dépassé di wax loo xam ne xamuñu ko, di dugg ci domaine boo xamante ni maîtriser wuñ ko. Man nag ànduma ak Macky Sall.
Ànd ak Macky Sall.
Ànduma ak Macky Sall de.
Wala àndatoo ak Macky Sall.
Damaa àndul ak moom sax, xam nga, parce que moom li ko wër entourage am. Golo yi li ñu yàq ci àll bi, li golo yi yàq ci àll bi. Moom li ko wër, li ñu yàq sax golo yi ci àll bi yàquñ ko.
Ah, lu waral loolu, kilifa gi?
Waaw, bëri luñ ci xam rek, bëri tamit fuñ jaar ak ñoom aussi.
Ñi ànd ak moom li ñu yàq, golo yi sax yàquñ li ñu toll.
Golo yi sax yàquñu ko. Man moo tax ànduma ak ñoom. Mais si gàttal rek pour wax nit ñi ne leen lépp looy wax na fekk nga maîtriser ko, xam ko. Loo xamul bul ko wax. Fétiche nekkul xam-xam nii de, déedéet. Fétiche magique la, looy def léegi la gis ko léegi, suba mu yàqu. Fétiche moo la mën a defaral léegi na la force force day am dara, nit mënu si dara.
Mais est-ce que du mooy waral nit fal nit, ñu dawal quelques mois, nit ñi bëggatuñ ko wala boog ëlbatiku di ko xalab?
Déggoo ma ne la fétiche mën na laa fal tey, assurance la. Boo doon jongante si bépp jongante bu mu mën a doon jongante, ngay xëccoo mbir, mën na la see fal. Yaa ngi dégg, bu la si falee ba pare yàqu na. Duut gàllaaj. Gàllaaj xam ak xam-xam xam mooy lan? Mooy kuy def muy sax, kuy def muy toog ca nit. Mais lii du xam-xam, lii ci domaine seytaane la.
Mais est-ce que kon demoon wuti gàllaaj bu la fal gënul woon ci ñoom?
Déedéet, xam nga bi maanaam dafa am loo xam lu ci domaine bu ci nekk rek dafa méngoo.
Li mu laaj.
Waaw, domaine bu ci nekk rek li muy laaj day fekk ñoom ñaar ñu tolloo. Politique moo toll foofu, nitu politique yi mel noonu. Is yaa ngi dégg bu baax? Nitu politique moo mel noonu, ñoom ñaar moom niveau am ak niveau lee ñu tolloo, parce que affaire politique dafa doy waar.
Mais njort nga ni Macky Sall mës naa dem wuti fétiche bu ko fal, wala boog dina ñëw ci yéen pour ngeen fal ko ci wàllum fétiche?
Loolu du jeex, du jeex si fétiche fii ci réew mi. Yow da ngay dugg fii yenn ci ay appartement, kër, Da ngay jàpp ne kër gi nii la mel, mais si kër gi la ca suuf bul xam nu mu mel. Ay souterrain la, day amaat kër ci suuf, bul xam la fay am. Moo tax bëri na ci ay sëriñ dañuy dugg ci gàmm boo xamante ni dalay leer na tey bu ñu la jëlee woon indi la laaj la li ngay wax ndax maîtriser nga ko, après yow mënoo see joxe yenn renseignement.
Mais bu la Macky Sall woo ne la ñëwal nga liggéeyal ma ci wàllum fétiche, est-ce que da nga ca dem?
Mën naa liggéeyal ñëpp ba mu sëf moom, duma ko mës a liggéeyal.
Ah, sa diggante ak moom xanaa règlement de compte da cee am.
Ah waaw, man maa ko dul defar rek. Parce que man doomu réew mi laa. Dëgg la nag, ñaan moom amul fu muy far ak fu muy féetewoo. Man laa la wax de, man sama part personnel. Amul kii laay faral wala kële. Man ku ñëw dama lay ñaanal, li jëntuwuma ay lu ma jox loolu sama nekk si de.
Léegi keneen su ñëwoon nga ñaanal ko, bu Macky ñëwee nga bañ.
Non, bu ñëwoon sax dinaa ko ñaanal, mais nii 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 du ma ko ñaanal.
Ah, mooy nga bañ bi, lu tax doo ko ñaanal?
Waaw, du ma ko ñaanal, man maa ko perewul pour ñaanal ko. Waaw, du ma ko ñaanal tey, du ma ko ñaanal suba. Ay milliards taxul ma ñaanal ko.
Pomme de terre mu gënal pataas de, kuñ ci tëj sa avocat baaxul. Yaa xam raison yi tax na nga ne doo ko ñaanal.
Waaw.
Su ma ñëwee ci beneen point bi, damay ñëw ci maire bi nga xamante ni fan yi yëngal na réew mi, andi na buzz boo xamante ni xale yi koo ci gis moo ngi fecc maire Binta Faye, sama xarit sax, sama doom ndey, defe naa ni moo ko xaw a xeewil muy Baye Djily. Maire Binta Faye ñu gis ko keroog mu demoon ca gàmmu ga, mais ñu invité ko, kii di Fadel moo ko taalal micro, mais laaj bi daal dafa nduroog dafa xaw a méngoog musique bi mu def ci moom daal wax na ni mu waxee, mais nit ñi jël nañ ko di ko teg togaat, nit ñi yëkkati xaalis di ko may, ibil ko cagnotte, di ko fa versel xaalis bu bëree bëri. Naka nga gisee loolu ci bésub gàmmu mu ñëw wax fa loolu, nit ñi di ko tiktogaat, ñi jël xaalis di ko may ne dañoo bëgg mu dem Fès, naka nga gisee loolu?
Waaw, dama naan rafet na ci benn côté, te dañ koy ñaanal suñ maam jooju. Bëri na ñu mu bëggal, ñu mu seddal seen xol. Waaw, ci beneen côté bi ma koy ñaawlu moo di dafa am si biir ay naafeq.
Da nga koy ñaawlu.
Waaw, ci beneen côté bi. Dafa bari ay naafeq ba ci ay kilifa ñoo xam ne ay kilifa la ñu ne ay sëriñ lañ. Parce que man dama jàpp ne tey jii suñ réew mi fii ak fu mu toll, ñu borom xaalis yi di wane seen bopp ci meer boobu, tey ñaata personne ñoo fi jaar tëdd feebar di demander ku leen dimbali?
Bari na. Bari na trop sax.
Kon tey ñu dem loo xamante ni dëgg la, war nañoo defal maire bi de. Waroon nañ ko, war nañoo mën a defal maire bi, mais ñooñu pour lan dimbali wuñ leen?
Da ngaa gis ne daal dañuy puuk réew wala dañuy waneew.
Naafeq la, déggoo mën na la naafeq la ba ci ay kilifa, xaw ma mooy xaw ma xaas Ablaye Diop xaas, xaw ma jikkoy naafeq la.
Ah, moom bokk na ci ñi joxe xaalis.
Waaw, man gis naa ko, dañ may indil vidéo bi, ma xool ko, ma ne kii naafeq bu bon la. Te dégg naa nag moom it ku tudd turam dina la yóbbu si yoon yu demee noonu. Man nag maa ngi koy xaar, mais du tee réew mi ñëpp ko bokk.
Déet sëñ bi Sëñ bi bul dugg ci loolu ay.
Waaw, xam nga bi maanaam xam nga àddina lan moo ci am solo. Soo nekk ci sa yoonu dëgg, bul ko ragal. Lépp looy waxal sa moromu jullit na nekk ci lu tegu ak dëgg, ba nga xam ne yéen ñaar bu ngeen jàkkaarloo foofu ragal du fa am ak moytu. Ma li may waxal doomu aadama amul lu ma ci moytu wala lu ma koy ragalal fu mu mën a taxaw nag. Jikkoy naa fekk la def, parce que femme bi tawatoon ba bii mu génnee àddina, ñu koy ñaanal Yàlla fi mu jëm gënal ko fi mu jógee. Di demander xaalis. Tey man dama ne en tant que kilifa tey jii man ñu indil ma malade, waxuma ñu indil ma malade, mu gis malade man asuma man ma dem ba ci malade bi mu tawat, mu leer ma man am naa ay nit yoo xamante ni tey jii ku ma ci demandé somme nga génne ko jox ma ko, parce que am naa cër boobu ci yow. Pour ñu fexe dajale xaalis pour nga mën a dem faj ji. Mais non, lu mu si doon seet tur ana femme boobu tey?
Dëddu na de.
Ah.
Dëddu na de.
Ñuy seet luñ ko dajaleel pour mu mën a dem faju. En tant que yow kilifa, jikkoy naafeq la def fii, ñu wax ko ñu bañ ko wax, yi fi naafeq la def.
Rafetlu woo ko benn yoon.
Dafa rafetul ci gis-gis ak ci dégg-dégg. Su dee kuy wax ak moom dëgg la, bu dee am na ku ko jege na ko wax dëgg. Li ñuy def amul sens. Sénégal xam nga lan moo fi am. Nit ñi ñoo lay jël yëkkati la, Mais bu ñu lay bàyyi, xamuñu ne dañu lay saaga di la xas. Moo tax y a des personnes nañuy sóoraale loolu bu baax si ñun sénégalais si. Tey bu dee maye xaalis wala yóbbu nit mu tukki dem fees fu ne, am nañ ko, bari la nañ ko. Du jeex bu yàggul. Yow, internet bi am na chaîne boo xam ne boo ci duggee da ngay bëgg a jooy, parce que y a des personnes dañuy génne, yow doo comprendre après, da nga naan ndax réew mi moyen am na fi. Dañu xoolaat.
Yow daal da nga si ni ma ko déggee, maanaam ñi nga xamante ni soxla nañu ndimbal bi wala boog yittewoo nañu ko, ñi leen ko war a jox wala bonne volonté yi nañ ko génnee di ko partager ak ñoom, di leen ci jàppale ñu ci mën a faj seeni soxla.
Loolu daal ma ne mooy lu gën, parce que li ñuy def ni ay maya xaalis yi puukar réew yëfi loolu yëfi naafeq la. Waaw, xaalis def ko fu mu waree. Mais boo ko deful fu mu waree, mais nag kaay alal nag bu barkewul wala lewut, noonu lay demee.
Loolu moom dëgg la moom.
Waaye alal ju barke lew, non, du demee noonu. Farata rek, farata koy tax a génne.
Farata koy tax a génnee. Su ma ñëwee ci beneen point bi, fan yi gis nañu ibaadu yi am na fi ñu doon dajaloo di def seen cérémonie wala boog di def seen yi nga xamante ni moom la ñuy def, mais dañ ci gis ki nga xamante ni nii champion la, muy Modou Lo. Ñu gis ko mu dem ca photo woo ak ñoom. Mais depuis bi mu ko defee ba léegi, ñi nga xamante ni ñoo ngi ci réseaux sociaux yi, ñi ñoo ngi ci TikTok bi, ku ci nekk yaa ngi génn di ko interpréter noo xamante ni nu la neex la, naan Modou Lo lii moo tax mënu respecté kilifa diine yi, Modou Lo li moo tax faalewul kenn, Modou Lo li moo tax nangam. Ibaadu yi ak Modou Lo, wala boog Modou Lo li mu dem defi foofu, est-ce que jaar na ñenn ñi di ci profité di génn di wax li ñuy bëgg a wax, wala boog da nga gis ne Modou Lo ibaadu la boo faa dem, wala boog taalibe seex la warul dem ci ibaadu yi?
Waaw, maanaam suñu réew mi daa juutu.
Dafa juutu.
Réew mi dafa juutu. Juutu gi bi maanaam tey jii dafa am loo xamante dañ ko war a waxtaane si biir néeg bi. Yaa ngi dégg?
Li may waxtaanee ci biir néeg bi, bu ñu ko génnee ci penc bi, problème am na.
Problème yaa ngay commencé. Yaa ngi dégg? Modou Lo lii la wala lu di nit ki dafa am loo xam ne vie privée jàmbur la. Nit ki dafa am choix, dafa am xol, mooy xol fu ko neex mu ne man fii laay awale sama bopp. Yaa ngi dégg? La fekkee comme cadre ibaadu yi, réew mi, dëkk bi am nay kilifa. Di waxaale tamit ñi nekk ci ginnaaw kilifa itam. Xam nga tey bu la sa kilifa yónnee lam la wax loo yem ci, bul dépassé luñ la waxut.
Mais est-ce que tamit ñi nekk ci ginnaaw kilifa yi ñoo ngi wax kilifa yi li xew ci réew mi?
Moom laa lay leeralal ne la, xam nga ñoom dañ leen di yebal. Dem leen wax fa lii ak lii, mais dinañ xër ca sëriñ ba ba yokk wax loo xam ne sëriñ ba wax loowu leen ko. Moo tax may ñaan ci ñoom sëriñ si tey, comme yenn xew-xew yi, ay coow yi, saagante yi fii, ñoom nañuy jël seen propre responsabilité, parce que kilifa loolu mooy responsabilité am si njabootam. Loolu mooy responsabilité am ci dëkkam. Bul tayal, parce que yow la Yàlla jiital, jiital boobu mu la jiital dafa bëgg yow it nga jël sa njaboot tàggat leen. Bul tayal, bul tayal. Dafa am yoo xam ne farata la, parce que lii nii ñuy bay bayal nii mën na indi problème, mën na indi problème lii ñuy xem nii.
Maanaam problème ci réew mi.
Mën na fi indi problème, bien sûr, parce que ñee ñu ngi leen di saaga, ñu ngi leen di wax n'importe quelle façon parole, te am na fu ñu yegg ak ñoom, coow day am. Parce que ibaadu yi bëriwuñ, yaa ngi dégg, bëriwuñ, te nit buñ la saagaa sa xol na xari. Kon dafa am mbir moo xamante ni tey bu daanoo cib dëkk, nañu woote cib néeg waxtaanee ko mu sedd.
Te ñun ñëpp ay jullit lañu.
Waaw, ku nekk gëm na nga gëm, ibaadu beeg la mu gëm. N'est-ce pas ay jullit lañ?
Ay jullit lañ de.
Voilà, kon luy problème bi? Ibaadu bi na yem ca la mu war a yem.
Mais léegi Modou Lo war na caa dem wala waru caa dem?
Ah bien sûr, man mii suñ ma ci invité woon damay dem. Man maa ngi nii, du ma chrétien, du ma chrétien de, mais léegoo léegi man ma dem ci feetu chrétien, léegoo léegi ma dem ci feetu chrétien yi, te du ma catholique.
Kon léegi nan ngay wax ñi nga xamante ni dañuy toog ci réseaux sociaux yi, su dara amee ñu profité ci xas ci nit, saaga ci nit, wax ko ci loo xamante ni ku ko ci dégg wala ku dégg li ñuy wax xeeb ka ñuy waxal?
Xam nga bi maanaam tey doomu aadama dama lay enal, ma ignoré la, sa fët bu ndaw lay xaar wala sa benn occasion ma jaaree ci. Yaa ngi dégg? Réew mi foofu lañ toll, dañuy iñaanante, di ignorante, di soxorante. Damay yàkkamti yow nga def benn fët bu ndaw, ci sa fët bu ndaw boobu rek lay jógee dal sa kaw. Loolu la. Dafa bari ñoo xam ne dañoo soxor, dañuy denc soxor, iñaane doomu aadama bi, duñ bëgg nit ki. Wala tey ma dund ak Ousseynou mii, tey xëy xëy Ousseynou gën ma kawe niveau, suñ borom defal ay mbiram. Sama xol du ma mën a muñ loolu, du ma mën a maîtriser loolu. Bés loolu dama koy denc sama xol, bés ñëw mu am benn faute bu ndaw rek.
Nga profité ci.
Ma profité ci, loolu la. Soxor la, koo gis mu def loolu rek xolam mooy dagg, te dagg googu muy dagg noonu noonu lay wéyee, day gën a dee sax moom sens.
Mbaaru kanam la jëm.
Déggoo lu ma la wax? Dañu war a rafetal xol yi. Nit ku nekk la mu am nga yéene ko ko, tolluwaayam nga nangul ko ko. Mais nit day am tuuti sax nga di ko ko iñaane, jàpp sa xol bi bonal ko ba nga yaakaar ne kii day ñàkk loolu, wala boo demoon si téeméeri sëriñ, déedéet. Day loolu nag dafa bari tamit aussi, comme liggéey nii ñu naan liggéeyante bi nii, déedéet. Gis nga liggéey daa am ñu ko moom, jàpp ne daa am ñu ko moom. Tey entre nitu ordinaire ak nitu ordinaire, yéen ñaar ñi kenn mënu see liggéey sa morom. Ku ci liggéey sa morom day këpp ci sa morom. Tey boo doon liggéey kële, si yow lay del si, du mën a dem ci moom. Ñaari butéelu kawsu kenn mën naa gaañ sa morom.
Ñaari butéelu.
Kawsu kenn mën naa gaañ sa morom.
Déedéet.
Kenn mën naa gaañ sa morom. Mais butéelu verre ak butéelu kawsu mën nañoo gaañante.
Lu leer.
Nañu bàyyi xel ci loolu. Liggéey nu noonu, nit ko ëppul bopp boo ko liggéey rek dee. Ku lu ëpp bopp boo jéemee ci moom lu toll ni talfatal ay ni doo yendu. Te dafa am ñoo xam ne yàlla daa am lu mu def si ñoom loo xam dañ koy judduwaale. Boo jéemee ci moom, waxuma la yow miy jëm ci moom de, mais sëriñ bi tey di bind xaatim bi gën a bon muy eeru mbaam, boppu mbaam, aliwa xànjir, yóbbu ko ci il teg ko foofu. Boobu moo gën a bon ci liggéey. Boo ko defoon sax yow sëriñ ba koy def doo yendu.
Doo?
Doo yendu. Dafa am loo xamante ni suñ borom moo koy def si nit ñi. Moo tax nañu moytu loolu, nañu bàyyi soxor. Soxor baaxul, ñu yéeneente jàmm. Ku la ëppalee 100 francs nga nangul ko ko. Loolu mooy wax ji.
Mbokk yi, gis ngeen, soxor baaxul, nañu yéeneente jàmm, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën, jàmm gën or, jàmm gën jamaa, te jàmm gën wurus. Xanaa di leen bàyyi, di ko bàyyi mu def kàddu yu mujj ñu tàggatoo. Sëñ bi, kàddu yu mujj yi.
Waaw, sama kàddu gu mujj moo de ne comme force giñ may faral di laaj li tax ma koy boole ci sama liggéey, lu ma def na force ñu dem ba defe ne man du ma jullit. Jullit la àqan. Man ko xool sama jëb yi xam ne man jullit la pire àqan.
Force mooy lu ma lu looy def lu nekk ne day am.
Force, ça veut dire que bi maanaam déggin dafa am solo, wala nit ki kii circonstance ban lay waxee. Du moom mooy borom kàttan, du moom mooy yàlla, du mooy yàlla, doomu aadama la, der laa yor, bakkan laa yor, damay nooy, damay dee. Mais force bi maanaam tey jii si tënk moo de ne tey yàlla ku ma la jox 2000 ba nga lekk ko 2000, yàlla amati na si soxla.
Déedéet.
Pare na si. Tey yow kii bu la ñëwoon jox la kër, oto, bind sa tur, bu la neexee looy wax force maa ko moom. Nit mën na ci dara.
Kenn mënu ci dara.
Waaw, loolu mooy indi force gi nag. Xam nga tey ñun dañ gëm li ñu yàlla jox, ñu doyloo ko, te mu leer ñu lépp lu ñu ci def rek dara du ci dañ, wala lu ñu la wax da nga koy gis force. Loolu lañ amoon suñ kàddu yu mujj. Ay jullit lañ nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, gis ngeen ni leen koy defalee chaque jour, saa bu actualité amee rek dina ñëw waxtaan seeg ñun, leeralal ñu ko, wax ci xalaatam ak ni mu ko gisee. Ba tax na tamit noonu leen kontaanee ci yéen, di leen jox dig daje beneen yoon ci Wassare. Jërë ngeen jëf.